Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy desandi ci tournée politique bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko nag demoon na ko amal nag ci département bi ni ki 15 jàpp 16 ci weeru août bi ñu nekk ci atum 2026 foofu ci diwaan bu Kaffrine nag, daat nañu koy gàntal. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne daat nañu koy am, coordination Pastef départemental bu Kaffrine ma ngay daal di xam ne militant yeeg militante yi ak sympathisant yeeg sympathisant yi que ne nag askan wa faree ca département ba, tournée bi nga xamante ne rek kii di président Ousmane Sonko nag na mën na koo amal ak meeting bi ñu ko dippee woon sargal kii di Ousmane Sonko, mu nekk nag mbir moo xamante ne jàppoon nañu ko ni ki 15 jàpp 16 ci weeru août ci atum 2026 nag, daat nañu koy dàq, maanaam daal daat nañu koy reporté. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek daat nañ am, ne nañ nag dafa tombé ak calendrier yi nga xamante ne rek xew-xewu diine yi dañ cee daal di am, te kenn ku ci nekk rek dañ la war a jàppale ci sa ngëm ngir nga mëtal ko. Loolu waral nag ñu daal di pousse ci nga xamante ne rek moom mooy boobule tournée. Ne nañ nag 15 ci weeru août dafay tombé Assomption, bu dee 16 tamit dafay tombé ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel ouverture bourde bi ngir waajal gàmmu gi. Loolu waral nag coordination département ba daal di indi ay leeral bu baax ci activités yi nga xamante ne rek na moom nañu ko amal ci seen cadre 72 heures. Nee nañu nag dinañu ko wéyal, bañ cey njëkkee mooy joxe chèque yi groupement soxna yi ngir nag ñu bénéficier wu ci financement bi, waaye tamit circoncision gratuite, maanaam lël bi nga xamante ne rek façon nañ ko maye, dinañu ko maye. Dinañu séddale tamit ay sànke, amal lii di dépistage gratuit jëmale ko ci hépatite B. Dinañu amal tamit final zone 1A bi nga xamante ne rek ñu ngi koy waatal, mu nekk nag ay activités yoo xamante ne daal fas yéene nañ ko amal nag comme nañu ko jàppee woon. Coordination Pastef Kaffrine ma ngay daal di wax ne rek ma ngay daal di am bu baax a baax nag considération jëmale ko nag ci kër diine yi ngir respecté bi nga xamante ne rek respecté nañ ko seeni ngëm, mu tombeek nag communion ak li nga xamante ne rek moom mooy ouverture bourde bi. Loolu waral nag sargal bi ñu doon na ma amal ak meeting bi dañ koo daal di rek dàqandi, doon ay xibaar yi nga xamante ne daal dina koy amal la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañu wutale ci diwaan bu Golf Sud. Ab waaye nag la ñu daal di teg loxo, fekk ci moom ab ngàndaay. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am nag, ngàndaay la dafa daal di rax ab drogue. Yëf yi nag mu ngi daal di am ginnaaw ba police bu Golf Sud daal di tegee loxo nag ab waay foofu ci commissariat arrondissement bu Golf Sud nag, ci interpellation bi nga xamante ne rek def nañ ko boobule waay, fekk ci moom ab arme blanche boo xamante ne amul ci autorisation. Bu ñu sukkandikoo ci recherche yi nga xamante ne rek brigade ba doon na ko amal bu baax ak matukaay yi nga xamante ne jotoon na ko jël bu baax a baax, dafa daal di dem nag def ab patrouille ci ab terrasse boo xamante ne rek dañ fa bett ay nit nag ñuy jëfandikoo drogue. Ci naka nu ne nag la ñu daal di teg loxo rek borom kër gi nga xamante ne dañ ko bett muy tox nag yamba ak ñaari xale góor ak benn xale bu jigéen. Ñooñu nag dañoo daal di daw ginnaaw fiyete bi nga xamante ne doon nañ ko fiyete nag néegam. Ci lañu fekk arme blanche boo xamante ne rek type revolver la, waaye tamit daat nañu fekk ca tiroiram nag ay paaka ak ay ciseaux ak paquetu cigarette boo xamante ne rek ci biir dafa am nag drogue indien bi ñu dippee vrac. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am, ginnaaw bu ñu ko laajee nag, dafa daal di wax ne rek li nga xamante ne daal moom moo ñeel paaka yooyu, moom da koy utiliser ci aviculture bu mu yor. Waaye nag ba ñu ko dégloo ba noppi nag, jamono ji daat nañ koy teg loxo. Police ma ngay sàkku ci askan wi rek ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax, gën a mobiliser wu ba képp koo xamante ne rek gis nga lu la jaaxal, nga daal di woote ci numéro vert yi ñu joxe di 800 00 17 00. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci jëfandikoo drogue. Procureur daal nay sàkku nag daal di daan benn atu kaso ki nga xamante ne moom mooy Arona Benga mi nga xamante ne rek ab acteur la doon jouer film. Moom nag bokk na ci liñ ko tegee loxo mooy jëfandikoo drogue. Daal nañ koy daan benn atu kaso boo xamante ne da koy tëdd. Boobu le procès nag amoon ci diggante Arona Benga ak kii di Maguette Cissé ak Mamadou Thiam ak Abdoulaye Diassi. Ñoom ñooñu ñëpp nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne moom moo tukkee ci tribunal correctionnel bu Tëngéej, procureur dafa daal di sàkku rek ñu daal di leen daan peine bu diis a diis. Bu dee kii di Arona Benga nag, benn atu kaso lañ ko fas yéene tëj moom Maguette Cissé. Bu dee nag Mamadou Thiam ak Abdoulaye Diassi, procureur fa ngay sàkku ñu tëj leen 3 ati kaso yoo xamante ne rek dañ koy daal di tëgg. Waaye nag boobule réquisition dinañu amal ab lëñ bëtam ba noppi daal di def examen bi ci kanamu Juridiction compétence bu mel ni rek boobule position nag dinañu ko xamandi rek, ndax décision finale ba ñu ngi koy xaarandi rek ca tribunal correctionnel bu Tëngéej. Ci coow li nag ñu ngi xaar délibération bi niki 15 ci weeru septembre ci atum 2026. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu nañu wutale diwaan bu Nord Foire. Juróom-ñaari doomu aadama nag lañ jot a defeere. Li ko waral nag mooy dañuy jaay seen bopp te yoruñ li nga xamante ne rek moom mooy fichier sanitaire. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nay am, commissariat spécial bu tourisme nag daat nay amal li nga xamante ne rek moom mooy yooyu les arrestation, ginnaaw bu ñu tegee loxo ay jigéen yoo xamante ne rek dañ doon jaay seen bopp ci ab réseau te amuñ li nga xamante ne rek moom mooy carnet sanitaire. Waaye nag ñoom ñooñu daal ne nañu dañ doon planté wu ci ab bar boo xamante ne rek ci ab auberge bu nekk siis foofu ci diwaan bu Nord Foire la. Bu ñu sukkandikoon nag ci signalement yi nga xamante ne rek jot nañ ko, moo di ne nag ay étranger, maanaam daal ñu jógee ko diwaanu bitim réew, ñu fi dëkkul, ñoo fa nekk nag di jaay seen bopp. Ginnaaw signalement bu nu mel nag moo waral ñu daal di amal rek ab descente. Ci naka noonu nag descente bi nga xamante ne daat nañ koy teg nag, teg nañ loxo juróomi doomu aadama yoo xamante ne rek dañuy jaay seen bopp. Ñoom ñooñu nag ñeneen ñeent ñi ay Nigérien lañ, kenn ki ab Sénégalais lañ. Bokk na ci liñ leen di toppee ñàkk bindu nag ak yor lii di carnet de santé. Bu ñu sukkandikoo nag ci investigation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, daat nañ leen teg loxo. Bokk na ci li leen di toppee affaire jaay sa bopp, waaye nag mettre en vie la vie d'autrui, mettre en danger la vie d'autrui. Police ma ngay sàkku rek ci askan wi, képp koo xamante ne daal gis nga lu la jaaxal, nga daal di woote ci numéro yi di 800 00 17 00. Doon xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañu desandi rek ci feuilleton fonds politique yi nga xamante ne rek ñu ngi koy wax nag. Directeur général bu SOGEPA di Elimane Pouye ma ngay daal di dankaafu rek ki fi nekkoon ancien ministre nag de l'Intérieur di Aly Ngouille Ndiaye. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay kàddoom, ne na daal li nga xamante ne daal mu ngi koy yëkkati rek mu ñeel li nga xamante ne moom mooy patrimoine yi tukkee ci premier ministre bi, mu ngi cay yéey yàbbi nag di ci wax loo xamante ne rek maîtriser wul ko, ndaxte nag moom si jëmmi boppam rek am na lu ko doy sëkk nag ci jolofum goog mu daal di nekk. Kon nag lu ñeel li nga xamante ne rek moom mooy ay fonds politique, moom xamul ci lu bari, ndaxte nag mësul occupé rek li nga xamante ne rek moom mooy poste bu nu mel. Doon ay kat yu nga xamante ne daat na koy biral la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañuy desandi rek ci 13 weer yi nga xamante ne rek ki di Maodo Malick Mbaye daat na koy tëdd nag, mujj na am ab bàyyi pour négandiku, waaye sous contrôle judiciaire la. Mu mel ni rek rebondissement daat nay am ci mbirum Agence nationale de la maison de l'outil di ANOMA bi nga xamante ne rek dencoon nañu ko moom Maodo Malick Mbaye ni ki juillet 2025, ci cadre procédure bi nga xamante ne rek doon nañ ko def ginnaaw buñ ne dafa luubal lu toll ci 619 millions ci suñu koppar. Ki fi nekkoon ancien directeur général di Maodo Malick Mbaye nag mujj na am bàyyi pa négandiku ginnaaw 13 weer yi nga xamante ne rek tëdd na ko ca kaso ba. Moom mi nekkoon ancien directeur général bu ANAMO daat nay bénéficié wu nag ab liberté provisoire bu tukkee ci contrôle judiciaire bi nga xamante ne rek moom la ñu ko defoon. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek mu ngi tukkee ci kenn ci ay avocat am di Omar Youm. Moom nag niki juillet 2025 la ñu ko tegoon loxo, topp ko rek ci coowal luubal lu toll ci 619 millions de francs CFA. Ginnaaw nag bi ñu déclenché li nga xamante ne moom mooy boobulee rapport, daat nay am tamit ñaari avis favorable yoo xamante ne rek juge bi fësal na ko. Ginnaaw bu ñu ko tëjee nag, moom ancien patron bu ANAMO dafa daal di am nag ñaari reprise yu favorable. Bu ci njëkk nag di liberté provisoire am juge d'instruction bi, waaye dogal yi nga xamante ne rek daat nañ koy def ngir gàntaloon yëf yi jamono ji nag daat nay am contrôle judiciaire, di xaarandi rek poursuite bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci boobule procédure am. Doon xibaar yi nga xamante ne rek avocat yi koy layal daat nañu koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañuy desandi rek ci acte contre nature 14 yi nga xamante ne rek jàppoon nañ leen nag ci coowal Pierre Robert mi nga xamante ne rek moo fi indi nag jàngoroy sida. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nay am nag, dàqandi nañ li nga xamante ne rek moom mooy seen procès. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am nag, renvoyé nañ ko ci juge bu chambre criminelle pour jugement. Doon xibaar yi nga xamante ne jot nañu ko am. Déclaration patrimoine, maire bu Saint-Louis di Mansour Faye nee nañu ba naga ni nag defagul li nga xamante ne rek moom mooy déclaration de patrimoine. Keneen ki nga xamante ne rek moom la ñuy wax nag ci wàllum déclaration de patrimoine di kii di El Hadji Diawo.
El Hadj Mamadou Yawo di maire bu Kolda ne nag def na li nga xamante ne rek moom mooy déclaration patrimoine am. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ca maire bu commune bu Kër Massar Sud, Mouhamed Bilal Diatta nag, ñe nañu ba nëga ni defagul li nga xamante ne moom mooy déclaration patrimoine am. Keneen ki nga xamante ne rek ne nañu def na déclaration patrimoine am du kenn ku dul Abdoulaye Timbo, nekk maire bu Pikine. Ne nañu nag def na ab déclaration patrimoine am. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar. Jërë ngeen jëf.